رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه، عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jotaayu Ramadan, dellusiwaat nañu di leen nuyu, di leen ziyaara, di fas yéene àndaat ak yéen ci sunu waxtaan wi nu door, muy dundu saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Tey di ci nekk sunu ñeenteelu jotaay. Incha allahu taala, bu ñu jeexalee waxtaan wi, danañu dikk ci xel-xelu ak it naafila gi, soog di yëkkati jotaay bi incha allahu ba beneen yoon. Mbokk yi, ñu ngi woon ci ubbite gi ba tey, duggaguñu tàmbali waxtaanee saxaaba yi. Incha allahu taala, tey bu ko waxtu mayee, danañu tàmbali présenté leen kenn ci ñoom, muy Seydina Abubakrin Siddiq radiallahu taala anhu. Démb bi ñuy daaneel, ñi ngi doon wax xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni Xaakim génne na ko ci wéeruwaay bu wér, Imaamu Dahabi dëpp ak moom ca wéeruwaay wa wala ca wéeral ga. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne: inna Allaha tabaraka wa taala axtaarani waxtaara li asxaaban fa jacala li minhum wudaraa wa ansaaran wa ashaara, faman sabbahum fa alayhi laanatullahi walmalaikati wannaasi ajmain, laa yuqbalu minhu yowma alqiyamati sarfan wala adl. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàllaa ma tànn, tànnal ma samay àndandoo, samay saxaaba. Ni ma Yàlla tànnee, noonu la ma tànnalee samay saxaaba, defal ma ñenn ca ñoom, ñii di samay ministre, ñii di ñu may dimbale, ñii di samay goro. Képp ku leen ŋàññi, ku leen ŋàññi, ku leen saaga, ku leen sikkal, ku leen saboote, ku leen suufeel, rëbbum Yàlla këpp na ci sa kaw ak malaaka yeeg nit ñëpp, te Yàlla du la nangul yowmal qiyaam farata wala naafila, Yàlla du la ko nangul. Loolu xadis la bu raglu buy wattandikuloo pas-pasu ŋàññi saxaaba, pas-pasu wax lu ñaaw jëme ko ci saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim ajmain. Imaamu Dahabi ci lay waxee ne ngëneelu saxaaba yi, ki koy xam mooy ki settantal seen mbir, jàngat seen siira. Maanaam saxaaba yi, balaa nga leen a mën a xam dëgg, jox leen gëdd, xam tolluwaay bu rëy bi nu am, day fekk nga jàngat wala nga jàng seen histoire, seen dundu, Fi nu jaar ba yëkkati lislaam ba mu toll fi mu toll. Mu ne ki jàngat loolu mooy mën a jox saxaaba yi seen gëdd, moo leen di mën a jox seen wàccuwaay. Moo xam jamono Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund, ñu dundandoog moom taxawaay bu rëy bu rafet bi nu am, wala gannaaw bi nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faatu na, seen taxawaay bu rëy bi nu am. Nga jàng xeex gi ñu doon xeex ak yéefar yi, di jihaad, seen bakkan di ca rot, seen deret di ca tuuru, tasaare gi ñu tasaare lislaam ci dundug yenent bi ak gannaaw bi mu faatoo yépp, feeñal gi ñu feeñal màndargay lislaam yi, kawel gi ñu kawel kàddug Yàlla akub yenentam, xamle gi ñu xamle faratay diine yi ak i sunnaam. Mu ne walawlaahum ma wasala ilayna min addiini aslun wala farun. Waaw, budul woon ak saxaaba yi duñu xam dara ci diine, dàtt beeg bànqaas yi yépp duñ ci xam dara. Su doon diine garab la, dàtt garab beeg bànqaas yi yépp dara duñ ko ci xam, dara duñ ko ci xam. Duñu xam ci farata yeeg sunna yi dara. Benn sunna wala benn farata budul woon ak saxaaba yi kon duñ ko xam. Kon it duñu xam ci xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn xadiis la Yonent bi jàngale, dara duñ ko ci xam. Waaye buñ mënee toog tey di nettali njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxawaayu saxaaba yooyu noonu la, ndax ñoo ko doon taataan ci Yonent bi, wattu ko, Yonent bi bàyyi ko fi, ñu sàmm ko, di ko toxal ba ñu yaxal ko ci ay kayit, ñu koy toxal di ko toxal ba tey ñu jot ci tey. May toog man Makhtar Sarr, ku mel ni man, naan Yàlla nee na, Yonent bi nee na, Yonent bi nee na, te fekkewu ma dundam. Bu ñu mënee am loolu, saxaaba yu tedd ya, an Abi Hurayrata, an Abdullah ibni Umar, an Abdullah ibni Amr ibn al-Aas, an Ibni Mas'ud, an Abi Darda. Waaw, bu ñu toogee di tudd naan jëlee nañ ci saxaaba diw, saxaaba diw, saxaaba diw, loolu ñooña ñoonu sàmmal loola, toxalee nu ko ca sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, ba nun nu man cee jot tey. Imaamu Dahabi nee na kiy jàngat loolu, xam loolu, moo mën a xam ñan ñooy saxaaba yi ak taxawaay bu rëy bi rafet bi nga xam ne nii am nañ ko. Mu ne kon képp koo xam ne ŋàññi na leen, Imaamu Dahabi mooy wax, fa man taana fihim aw sabbahum faqad xaraja min ad-diin wa maraqa min millati al-islaam. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi leen di jam, yaa ngi leen di attaqué wala nga leen di saaga, mu ne kooku génn na ci diine. Nee na poccet génn ci yoonu lislaam, ndax jam nit munul nekk lu dul pas-pas bu ñaaw, lu dul fas ne dañoo am ñaaw-ñaaw yu ñu def, ak nëbbal leen mbañeel goo leen bañ ci sa xol, ak it weddi li Yàlla tudd ci téere bi ci seen ngëneel ak seeni daraja. Weddi goo koy weddi, loolu mooy indi nga leen di ŋàññi wala nga leen di jam. Ndax ñoom saxaabatul kiram, yoon yi ñu jaar yépp di ca jëlee njàngaleem Yenent bi, ñoom ñoo ci gën a yey ñu jëlee ko ci ñoom. La ñuy toxale bàyyeekoo ci Yenent bi, ñoom ñooy digale bi, ñoom ñoo dox sunu digganteeg Yenent bi, di toxal, di jëlee ci Yenent bi, di ñu jox. Mu ne nag wa taanu fil wasaiti taanun fil asli, jam ki la indil mbir mi, jam ca kam ko jëlee la. Wal isdiraau bi naaqili isdiraun bil manquul, xeeb gi ngay xeeb kii toxal, xeeb ci kam koy toxalee la. Mu ne nag lii nii képp ku ko settantal bu baax a baax, da nga mën a mucc ci ak naafeq ak lu lay génnee ci lislaam ak pas-pas bu bon jëmee ko ci saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim ajmain. Koo xam ne li nga jot moo la ko jottali, boo ko xeebee moom da nga koo xeeb, da ngaa xeeb ca kam ko jëlee. Saxaaba yi ñun li ñu jot ci diine noonu ko jottali, jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ku leen di jam wala nga leen di ŋàññi wala nga leen di saboote, loolu Yonent bi nga jam, Yonent bi nga ŋàññi, Yonent bi nga saboote, ndax ñoom daa mel ni ay ndaw lañ yu nu yónni.
Dañ ne nag inna rasula bi qadril mursili, ndaw lu nekk darajey ko ko yónni la yor. Saxaaba yi ñoom dañoo mel ni ñoom yenent bi leen yónni, comme ni nga xamee ne yenent bi Yàllaa ko yónni. Yenent bi xam nga boo ko attaqué, boo ko bañee, Yàlla nga attaqué, Yàlla nga bañ. Yàlla nga attaqué, Yàlla nga bañ. Boo attaqué saxaaba yi tamit dafa mel ni yenent bi nga attaqué. Noonu la nga koy toppee ba ci wali yi. Wali yi koo ci attaqué dafa mel ni saxaaba yi nga attaqué, yenent yi nga attaqué. Waaw, noonu nga koy toppee. Ba tax na kon pas-pas bu bon rek moom mooy indi nit ki di jéem a ŋàññi saxaaba yi akuk naafeq. Waaye képp ku jàngat seen siira, xool ni ñu sonnee ci lislaam, coono bi ñu daj, nga xam ne biñ koy daj yow sa baay kenn xamul fu mu nekkoon, sa maam kenn xamul fu mu nekkoon, yow mi saaga saxaaba yi. Te bari na kuy saaga saxaaba, booy saaga baayam mu mer. Bari na kuy ŋàññi saxaaba, boo ŋàññee baayam mu mer. Waaye yow naka la sa baay gën a mën a teddee saxaaba, sa maam naka la gën a mën a teddee saxaaba? Ba yow sa mbaay ak sa maam nanguwoo ku leen saaga, nanguwoo ku leen critiquer, yow nga am ñàkk teggin gu toll ni di critiquer bàyyi jullit ñi. Am ne saxaaba yi suñuy bàyyi leen ci diine. Nit mën a ñàkk teggin ne mi ngi leen di critiquer wala mi ngi leen di saaga. Waaw, saxaaba yi critiquer leen lu mu la yokk? Wàññi la rek la mën a def, yokk la moom mënu ko def. Ala kulli xaal, ak lan nga ci jublu? Lan nga ci jublu? Saxaaba yi ban problème lañ am ak nun ba nit war a taxaw di leen ŋàññi ñun ci sunu kanam? Mu ne kon loolu pas-pas bu bon rek moom moo koy indi, waaye képp ku pas-pasam sell dana bëgg saxaaba yi, dana leen fonk. Loolu boo demee ci Alkabair bu Imaamu Dahabi, page 276, mi ngi ko fay nettali. Bi muy wax ci kabaayir yi, bàkkaar yu mag yi, ba yegg ci sabbu saxaabati radiyallahu anhum, ŋàññi saxaaba yi, ni mu doonee bàkkaar ci bàkkaar yu mag yi, ci la Imaamu Dahabi di waxee wax jooju noonu la ci Alkabair. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal rahimahullahu taala dafa wax ni bokk na ci lay yu leer yi yu nu xam mooy tudd rafet rafetu saxaaba yi ñoom ñëpp, bañ cee bàyyi kenn. Mu ne loolu lu ñu mën a layal la ci lay yu leer nañ, mooy di tudd baax baaxu saxaaba yi ak di téye sa làmmiñ ci seen ñaaw ñaaw ya ak wuute ya nga xam ne moo doxoon ci seen diggante. Mu ne nag képp ku ŋàññi kenn ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam saxaaba yëpp nga ŋàññi, aw waaxidan minhum, wala kenn rek nga ŋàññi ci saxaaba yi, wala nga jéem leen a wàññi, wala nga jam leen, wala nga gaara leen benn ayib, wala nga ayibal kenn ci ñoom, mu ne kooku mubtadi la, ku nitu bidaa la, nit ku bon la, te ku wuuteeg pas-pasu jullit ñi la. Laa yuqbalu llahu minhu sarfan wala adlan. Yàlla du la nangul naafila te du la nangul farata, comme ni ko Yonent bi waxee woon: fa man sabbahum fa alayhi laanatullahi wal malaikati wa naasi ajmain. Noonu la ko Imaam Ahmad Ibnu Hanbal rahimahullahu taala waxewaat. Mu ne bal xubbuhum sunnatun wa duaawu lahum qurbatun. Bëgg saxaaba yi sunna la, ñaanal leen ak jaamu Yàlla la. Wal iqtidaahu bihim wasilatun, roy leen daf lay yeggale ci Yàlla, di la yeggale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal axdu bi athaarihim fadilatun, jàpp ci seeni njeexit ngëneel la. Wa asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hum xayru nnaasi. Saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy ngën ji mbindeef, du dagan ci kenn, ñoo gën ci nit ñi, du dagan ci kenn mu leen di tudd, di tudd yu ñaaw. Daganul ci kenn tamit mu leen di jam benn ayib, daganul nit ki di ko tudd ci ñoom. Dara luy wàññi tamit daganul nit ki di ko tudd ci ñoom. Boo demee ci Al Sunna bu Imam Ahmad, page 78, mi ngi ko fay nettali. Kon gis nga pas-pasu Imam Ahmad ci saxaaba yi mooy seen yu rafet yi rek nga sañ a tudd, seen yu ñaaw yi sa yoon nekku ci. Ndax am na yu xewoon seen diggante yoo xam ne nii dogalu Yàlla la bu xew seen diggante. Ku ci nekk lam jëf dëggam la, ku ci nekk rek lam jëf dëgg la. Mais boo ko nettalee du borom xel yépp ñoo ko mën a àtte ba xam ne kii lim def dëggam la, keneen ki lim def dëggam la. Xeexoo yi amoon ci seen diggante sax, ku ne ci sa dëgg nga nekkoon.
Xeexoo yi amoon ci seen diggante, ku ne ci sa dëgg nga nekkoon, diggante imam Ali bin Abi Talib ak diggante Sayyidatuna Aïcha ak histoire ya doxoon ci diggante yooyu yëpp, ku ne ci dëggam la nekkoon, ku ne ci dëggam la nekkoon. Moo tax ñu ne la lu xew ci seen diggante rek taawil ko, loo ci mënta taawil noppil, ndax ku ne ci dëggam la nekkoon, ku ne nag ci saxaaba yi. Waaw, moo tax loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne ida zukira ashaabi fa amsiku, bu fekkee ne dañoo nekk di waxtaane samay saxaaba di tudd ci ñoom lu ñaaw, yéen bu leen ca bokk, téye leen seen làmmiñ ca loola. Waaw. Xadis boobu noonu le boo demee ci Tabaraani ci Mu'jamul Kabir, Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu moo ko nettali. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ne laana allahu man sabba ashaabi, Yàlla rëbb na képp kuy saaga samay saxaaba. Ba tey ci Mu'jamul Kabir Abdullah Ibnu Umar a ko nettali. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ne man sabba ashaabi fa alayhi laanatullahi wal malaikati wa naasi ajmain. Ba tey ci Mu'jamul Kabir bu imaamu Tabaraani, Abdullah Ibn Abbas moo ko nettali. Waaw, kon gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf noo tere ñuy ŋàññi saxaabaam. Képp ku leen di ŋàññi rek saay-saay la, ku leen di ŋàññi rek saay-saay la. Waaw, ku leen di ŋàññi rek saay-saay la. Sénégal rek ngay gis nit ñemee toog ci télé, ci rajo di ŋàññi saxaaba yi, jàmm njëkk ci mujj si. Te boo toogee tey saaga kenn ci sëriñ si ci Sénégal rek, àdduna bi bëgg a tukki. Te sëriñ soosu nga xam ne ku leen saaga àdduna bi bëgg a tukki, ñoom ku saaga woon saxaaba yi ñoom sa àdduna dina tukki. Yow ku saaga woon saxaaba yi ci seen kanam, sa àdduna dina tukki, sa àdduna dina tukki. Te tey am na ay ndaw yu nu nax, financé leen, financé lay wax, xam naa ci lu may wax, financé ngir dugal leen ci ay pas-pas yoo xam ne ni dañuy jéem a seet ñenn ci saxaaba yi di leen dóor ci kaw ñenn ñenn, ñuy wane ne dañoo juumoon, dañoo def lii, di leen attaqué. Ba ci léeg-léeg ñu dugal ci aw nit ñu siiw yu ñu xam ñuy wax ci rajo ki télé, ñuy invité wu nit ñu toog ci télé di ŋàññi saxaaba yi. Yooyu yëpp yu mat a éviter la, ndax du suñu pas-pas. Mag ñi jàngalul nu ko, mag ñi saxaaba yi war ma rek, war ma rek. Boo demee ci mbindum Seex Al Xaaj Malik radiallahu taala anhu, demal nga jàng laqad haaja qalbi lil xaniini ajulu wa rakbun ila waadil aqiqi ajulu. Ca njeexte la dafa jël temps bu yaatu di tagg saxaabatul kiram, di tagg saxaabatul kiram. Waaw, temps bu yaatu la jël di tagg saxaaba yi, dalee ko ci ponkal mi muy Seydina Abubakrin Siddiq radiallahu taala anhu. Wa abda'u bi siddiqi zu sidqi wal wafa. Allahu akbar. Wa abda'u bi siddiqi zu sidqi wal wafa. Waaw, defe naa loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu moo wax wax jooju: wa abda'u bi siddiqi zu sidqi wal wafa, rafiqu nabiyil muxtaari xaaraam baw. Defe naa noonu la waxee bayit ba, su ma juumul. Maa ngi tagg saxaaba yi di dooree ci Seydina Abubakrin Siddiq. Cheikh Alhaaj Maalik gis ca laqad haaja ci Seydina Abubakar la dooree wàcc. Mag ñi seen pas-pas ci saxaaba yi woor ma rek, yëkkati rek, màggal rek, jox cër. Ci loolu la ñu yar, loolu la ñu nàmpal. Cheikhana Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu, dañ ko laaj saxaaba yi ak wëlu yi nu ñu mel. Mu ne saxaaba bi gën a néew garaat ci saxaaba yi, ni mu ëppee doole saxaaba waliyu bi ëpp garaat ci waliyu yi, mi ngi mel ne saxaaba bi gën a néew garaat ci saxaaba yi mooy piccam tëppentaan bay naaw ca kaw, wala piccam xoob bay naaw ca kaw, mooy saxaaba bi. Waliyu bi ëpp garaat ci waliyu yi mooy xorondom, mooy melentaan bi dox ci suuf. Na picc mee tiimee ne melentaan bii, noonu la saxaaba boobu gën a néew garaat tiimee waliyu bi gën a ëpp garaat ci waliyu yi. Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu, loolu mooy pas-pasam, loolu la wax. Waaw, loolu mooy pas-pasam, loolu la wax. Ba tax na loolu dong mooy pas-pas bu sell bi, loolu dong la ñu mag ñi jàngal pas-pas boobu. Waaw, saxaaba yi moom bu yenent bi ak yenent yi weesoo, ñoom ñooy Supérieur yi. Waaw, ñoo tiim ñëpp, duñu moromu kenn. Aywa, gannaaw waxtaan yi weesu ni yëpp, ñu ngi doon présenté saxaaba yi, du jeex nag, ndax lu baree baree bari boo demee ci bindkat yu mag yi, lu ne lañuy wax ci saxaaba yi ak seen ngëneel ak seeni jaloore, te duñ dugg sax di tudd turu kenn, waaye rek wax saxaaba yi jaloore yi ñu am, yi ci alxuraan tudd ak yi ci sunna tudd, yi ci borom xam-xam yi tudd, mënoon nañ cee nekk ba weeru koor gi jeex te duñ ko jeexal, te duñ tuddagum sax kenn ci saxaaba yi. Waaye waxoon naa leen ne dañu am lu ñuy jël rek doyloo ko, am lu ñuy jël rek doyloo ko. Defee ñu doyloo ni loolu te tàmbali nag waxtaane Seydina Abubakrin Siddiq radiyallahu taala anhu. Ah, mbokk yi, ponkal maa ngoog nag, Sayyiduna Abubakrin Siddiq radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, borom turandoo yu bari yaa ngoog ci Sénégal, Sayyiduna Abubakrin Siddiq ak bari turandoo. Abubakar, Ababakar, Babakar, Mbay, Buuba, Bubakar, Buubu. Skay nu ne lañ ko tuddee, ndeysaan, nu ne lañ ko tuddee doom. Waaw, Baaba, Babakar, Bubakar, Abubakar, Ababakar, ndeysaan, borom turandoo yu bari, Sayyiduna Abubakrin Siddiq radiyallahu taala anhu. Cey cey, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku ma mos a defal njekk, delloo naa la njekk gi ba mu des kenn, muy Abubakrin Siddiq radiyallahu taala anhu. Abubakar defar na ma loo xam ne nii Yàlla dong moo ko mën a fay ëllëg yowmal xiyaam. Skey ku ne defal na ma njekk, déggal wax ju rëy jooju de Yonent Yàlla Muhammad wax ci Seydina Abubakar Siddiq, ne ku ne defal na ma njekk, waaye ku ma mos a defal njekk, fay naa la njekk googu noonu la nga ma defal. Ku ma mos a lebal bor rek, fay naa la ko. Boru teraanga bu ma nit mos a lebal, fay naa la ko. Kenn dong ma lebal teraanga ju ma ko mënta fay, ëllëg yowmal xiyaam lay dagaan Yàlla mu fayal ma ko, mooy Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Amul kenn ku ma jëriñ ci alalam lu tol ne li ma Seydina Abubakar jëriñ ci alalam. Ku ne defal na ma ci alalam, mais li ma Abubakar defal ci alalam, kenn mosuma ko defal ci alalam. Laa ilaha illa Allah. Walaw kuntu mutaxidan xalilan la taxadtu Aba Bakrin xalila. Su ma doon ut xarit, su ma doon ut xarit, Babacar mooy doon sama xarit. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ma doon ut xarit, Seydina Abubakar ni Siddiq, yeneen ci Yàlla Muhammad ne koo koy doon xaritam. Waaye mu ne moom mission bi ko Yàlla yónni, mbokki lislaam rek la mën a am. Waaw, ay mbokk rek la mën a am, mais mënul am xarit. Waaye su ma doon ut xarit, Babacar lay doon. Mbokk yi, xadis boobu rek doyoon na xam jaloore Seydina Abubakar. Yeneen beeg ni mu teddee, yeneen beeg ni mu baaxee, yeneen beeg ni Yàlla yëkkatee ay maqaamam, bu ne ku ma mos a defal teraanga, delloo naa la teraanga jag ma defal ba mu des kenn. Kooku daal lim ma defal munuma ko koo fay, Yàlla dong ko mën a fay ëllëg yomal xiyaam. Ku ne jëriñ na ma ci alalam, mais li ma Abubakar jëriñ ci alalam, kenn musuma koo jëriñ ci alalam. Te loolu buñ duggee ci biir waxtaan wi, da nga xam ne Seydina Abubakar ni Siddiq taxaw na Yonent bi lool radiyallahu taala anhu. Ndax Bilaal tey bu turam wi tasaaroo ci àdduna, ñuy wax noddkatu Yonent bi, Babacar a fa jaar. Waaw, moo fa jaar de, Seydina Abubakar ni Siddiq. Bilaal ibnu Rabah, turam tey bu tasaaroo ci àdduna, mu nekkoon noddukatu Yonent bi, Seydina Abubakar ni Siddiq moo fa jaar, ndax moo ko jënd, goreel ko, mu nekk taalibe Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fekk boobu ñu ngi ko doon fitnaal fitna yu metti. Ci kaw rek Bilaal jaam la bu gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi loolu def ko tiis lool. Seydina Abubakar yëg ne loolu tiis na Yonent bi, mu dem jënd Bilaal, goreel ko. Allahu akbar. Danañ ci dugg, danañ indi xisa bi ci biir waxtaan wi, incha Allahu taala. Mbokk yi, Seydina Abubakar Siddiq Nit ku yëkkati ku daraja. Nit la koo xam ne ku jàppale woon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca ña njëkk gëm yenent bi dëggal ko, ca la bokk. Boroom xam-xam yi dañuy werante saxaaba yi kan moo ci gën, waaye majorité, ñaan majorité éclatante. Professeur Maman Ndeye Sy, defe naa noonu ngeen koy waxee, majorité éclatante ci boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne Babacar a gën ci saxaaba yi. Waaw, firnde bi rek mooy moo doon premier xalifa. Yenent bi bàyyi ko fi, ku ko wuutu toog, njëkk a toog sées ba mu tooge woon, kooku buñ ne yaa gën, xel yi war nañ ko mën a gëm, xel yi war nañ ko mën a nangu. Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seede na ko, ndax am na xadis bu mu waxee ne jant fenkul wala muy so gannaaw yonent yi tiim ku gën Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu. Waaw, gëm Abu Bakrin Siddiq, gën Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu. Muskallaf yi, maanaam ñi majeur, ki ci njëkk a gëm yenent bi moom la. Aliyu na ko njëkk a dugg ci lislaam, mais Aliyun boobu majeurul, ay 10 ans, ñii ne 9 ans la am, ndax yenent bee ko yar, Seydina Ali ibn Abi Talib. Moom it buñ tollee ci waxtaane ko, ngeen gis ne saxaaba yi koo ci tudd rek fàtte ka des ndax seen mbaax. Waaye mukallaf bi njëkk a dugg ci lislaam Seydina Abu Bakrin Siddiq la, di góor. Bu dee jigéen nag, jigéen ju tedd ju baax ji Sayyidatuna Xadija radiyallahu taala anha moo ca jiitu. Waaw, moom it waxtaane ko rek doy na waxtaan. Jigéen ju tedd ju baax ju yiw jooju ndeysaan, Sayyidatuna Xadija, borom turandoo yu bari yi moom it ci Sénégal. Waaw, Xadija toog xadeek xarjaak, waaw ndeysaan, moom it nu ne lañ ko tuddee tur ci Sénégal. Mooy jigéen ji njëkk a gëm, Sayyidatuna Xadija radiyallahu taala anha, di mukallaf. Waaye góor gi njëkk a gëm di mukallaf mooy Seydina Abubakar Siddiq. Góor gi njëkk a gëm mooy Seydina Abubakar Siddiq. Góor la comme góor yi, mais histoire am du histoire bu tolloog yeneen histoire góor ñi. Waaw, mooy ki nga xam ne biñ ko wooyee ci lislaam ca saasa la dem wuyu ji, Seydina Abubakar Siddiq. Ca saasa la dem wuyu ji Seydina Abubakar Siddiq. Seydina Abubakar Siddiq gëm ca teel, dëggal ca teel, taxawu ca teel. Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu. Ndeysaan mbokk yi, nañu teg foofu sunu loxo incha allahu taala ba altineeg jàmm, ñu ñëw nag xuus ci waxtaane Seydina Abubakar, wax leen mooy kan, askan wan la bokk, nu mu bokkeeg yenent bi ci askan, nu mu bokkeeg ci yenent bi, nu mu bokkeeg yenent bi ci askan, ni mu duggee ci lislaam, nu mu duggee ci lislaam, nan la duggee ci lislaam Seydina Abubakar. Lu tax yenent bi tuddee woon ko Atiq? Yenent bi tuddee na ko Atiq, ñu koy woye Abubakar Atiq, ak yu baree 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 bari. Ba bu ñu noppee ci waxtaane ko, lu muy gàtt gàtt dana tax ku ko soppoon sa cofeel gën a yokk ci moom incha allah. Seydina Abubakar.
Jërë ngeen jëf. Tabaarakallaahu, ñu dikk ci xel-xelu. Xel-xelu tey nañ indi lu man ñeent ba juróomi bayit yuy wax ci jëflante nit ak moromam, ci dimbali ko boo ko tanee, ci boo manee sa moroom tële, ci wane ne ñàkk saxul, am saxul, lu ci nekk dafay jeex. Sant gi nga war a sant Yàlla ci tànn gim la tànn ci sa biiri nawle, jox la lu mu joxul say nawle, ba nga bañ a jël loolu def ko mu nekk loo leen di notee, waaye mu doon loo leen di dimbalee. Ci lu mel noonu la xel-xelu di wax tey. Annaasu binnaasi maa daama alwafaau bihim wal usru wal yusru saaatun wa awqaatu. Annaasu binnaasi, mën nañ ko firee nit nitay garabam gi wolof di wax. Nit nitay garabam. Ñeneen ñi ne déedéet, nitay garabam, nit nitay garabam. Waaye nit nitay garabam, bu nit nitee, nit bu nitee, garabu nit la. Wax ji du wax ju yàqu ju ñuy defar. Nit nitay garabam, nit ku nite garabu nit la. Ndax kenn mënul dem sans sa morom, kon kay nit nitay garabam. Jàppale ma fii, dimbale ma fii, jàppale leen ma, dimbale leen ma, tout le temps nga dégg ko. Kon nit, nit garabam la, waaye nit ku nite. Moo tax mu ne annaasu binnaasi maa daamal wafaau bihim, feek matal kóllëre mi ngi nekk seen diggante rek, nit nitay garabam. Mu ne ma leen di yëgal nag, yomb ak jafe ay heure laa ki waxtu, ab diir laa ki waxtu rek. Ñàkk gi nga ñàkk, am gi nga am, léeg-léeg benn diggante rek lay doon. Bari na ko ñàkkoon lool, tey mu am lool. Bari na ko amoon lool, tey mu ñàkk lool. Kon wa akramu nnaasi maa bayna al wara rajulun tuqda ala yadihi linnaasi xaajaatu. Mu ne nit ñi ki ci gën te gën cee tedd mooy ki nga xam ne nii xaajooy nit ñi fa nuy fajoo ji ca moom, xaajooy nit ñi fay fajoo ji fa moom. Waaw, nee na kookoo gën ci nit ñi. Ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne fajukaayu xaajo la. Boroom soxla yi bu ñu yegsee ci moom, mu am lu mu fajee seeni soxla, mu faj seen soxla. Nee na nit ñi kookoo ci gën a tedd. Laa taqta'anna yadal ma'ruufi an ahadin in kunta taqdiru fal ayyaamu taaraatu. Mu ne bul dagg mukk loxol teraanga jëm ci ñi nga tane. Bu la kenn théorie, bu la kenn théorie ba nga téye sa loxo bañ a dimbale ñi nga tane. Boo ko manee, def ko, koo mën a dimbale, dimbale ko, ndax mu ne fan yi fa limu, fan yi fa limu, fa limu de. Am saxul, ñàkk saxul, lu ne day jeex. Fan yi de fa limu, fan yi fa limu mooy beneen déggin. Li nga am boo ci deful lu baax da ngay faatu ba ko fi. Kon fan yi fa limu. Li nga am defoo ci lu baax mën nga xëy ñàkk ko. Fan yi fa limu. Ngay réccu naan bu ma yëgoon def ci lu baax. Bu démb doon tey, léeg-léeg nga dégg ku ko wax. Li ma réccu mooy li ma dimbalewul samay mbokk bi ma manee. Léeg-léeg nga dégg ku ko wax. Réccu googu sax tane na, ndax yaa ngi fiy dund. Mën naa am nga dabaatalaat ko, Yàlla joxaat la leneen loo dimbale sa mbokk. Waaye réccu gi gën a métti mooy lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin, wa akun min as-salihin. Dem ba dee dikk nga naan ko Yàlla pardon, may ma tuuti rek, li ma fi dencoon ma dem saraxe ci. Sunu borom ne la mukk, walan yuaxir allahu nafsan ida jaa ajaluha Wallahu xabirum bima taamaluun. Àpp bi jeex na, dem rek. Kon boo ko mënee, mu ne dimbaleel ki nga tane, ndax fan yi fa limu. Waskur saniata fadlillahi id jucilat ilayka la lakka inda naasi xaajaatu. Mu ne nga sant jëfu Yàlla ci yow. Yàlla jëf ci yow, nit ñi di dimbandikoo ci yow, yow demoo di dimbandikoo ci nit ñi. Is jucilat ilayka laa lakka inda naasi xaajaatu. Santal Yàlla biñ lay diis soxla, demoo di diisaate ji soxla. Mu ne loolu sant ji, sant si Yàlla. Qad maata qawmun wa ma maatat fadailuhum wa aasha qawmun wa hum fi nnaasi amwaatu. Mu ne aw nit a ngi fi de, faatu nañu, waaye seen mbaax ya faatuwul de, ba léegi ñu ngi waxtaane lu baax lañ daan def. Aw nit a ngi fi nag di dund mel ne néew. Waaw, aw nit a ngi fi di dund mel néew néew, am ñu faatu, tout le temps ñu leen di waxtaane. Est-ce que nañ ci xalaat? Waaw, nañ ci xalaat, nañ ci xalaat. Xel-xelu lii la indi woon tey. Beneen jataay, incha Allahu taala, ci beneen tomb ci xel-xelu. Jërë ngeen jëf. Su ko defee ñu dikk ci naafila gi, moom la ñuy jeexalee jataay bi. Naafila tey gi, mbokk yi, ñeent rakkaa la. Rakkaa bu nekk nga jàng Fatiha benn yoon, jàng Alam Nashrah benn yoon, jàng Qul huwa Allahu ahad ñetti yoon. Naafila tey gi, guddig àjjuma bët set di samedi. Naafila gi ñeent rakka, rakka bu ne Fatiha benn yoon, Alam Nashrah benn yoon, Ixlaas muy Qul huwa Allahu ahad ñetti yoon. Ci samedi ji, bu nu yendoo ba ngoon jot, di guddig samedi bët set di dimanche, guddig samedi bët set di dimanche, naafila gi dana nekk ñaari rakka, ñaari rakka. Rakka bu ne Fatiha benn yoon, nga teg ca Ixlaas muy Qul huwallahu ahad 12 yoon. Deux rakka, benn sëlmal, 10 Lixlaas ak ñaar rakka bu nekk. Dimanche bu nu yendoo ba ngoon jot, guddig altine, dimanche bu nu yendoo ba ngoon jot, guddig altine, naafila gi dana nekk juróom benn rakka, six rakka, nekk trois sëlmal. Rakka bu ne Fatiha benn yoon, rakka bu ne Fatiha benn yoon, nga teg ca gannaaw Fatiha Qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon, Qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon, bu nekk sept fois. Qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Qul huwallahu ahad bu ci nekk juróom-ñaari yoon, mooy doon naafila guddik altine ja bu ñu yendoo dimanche ba ngoon jot. Li lañ leen indiloon tey ci naafila yi, ba incha Allahu altine ak jàmm ñu indi yeneeni naafila bu ci Yàlla àndee. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla nangul nu sunuy koor ak sunuy naafila, nangul nu sunuy sarax, jéggal nu sunuy bàkkaar. Yàlla bu sunu koor yem ci xiif ak mar. Li nu wooragum yépp, Yàlla na nu ko nangul. Li nu dese, Yàlla na nu may wér ak kàttan gu nu ko wooree, te bu nu ko wooree mu nangul nu ko. Rabbana taqabbal siyaamana wa qiyaamana wa qiraatana wa du'aana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr la woon ci jataayu Ramadan. Ba altine ak jàmm, incha Allahu taala, ci beneen jataay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.